Naa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay si mu leex moo xam ne li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man tukki fu la neex, ndékkee fu la neex, añee ji fu la neex, reere ji fu la neex. Xuma ñan ñoo koy def, waaye du ministre yi fi woon. Ubbil yéene kaay, ndax la nga xamante ni moo di seen passeport diplomatique ya nangas nanu ko, jëlees nanu. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man daan bu njëkk ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ni ministre ci jamonoy njiitum réew mi président Macky Sall mi fi jóge. Yëgle kaay gi naan man moo di nangu gi nga xamante ni moom la ñu nangu seen ay passeport diplomatique. Lii seetal ma lii. Yëgle kaay gi naan man Jomaay fawul fawluwul de, day liggéey moom kay fi ne fi na dem fu leen neex. Xuma ñan, waaye ñoom moom jeex na ci ñoom ci réew mi la. Yëgle kaay gi naan man kaay moo la xanaa ñu am visa mandat. Yëgle kaay naan man moom kay ku ci bëgg a demati visa ngay wuti ndax nga dem, ku ci amul visa doo génn de, ndax passeport diplomatique ya nangoos nanu ko. Yëgle kaay gi naan man Jomaay mi day liggéey. Tribune yëgle kaay naan man Jomaay président mi lee li nga xamante ni moo gën ci réew mi askanu sunu gaal dong la leen bëggal fii ne nii moom. Waaw, bu sañoon réew mépp ànd maase booloo ni nguur gi neex na. Moo ndax xam ngeen ni Sall ngaari njiitum réew mi ci jëmi boppam li nga xamante ni moom la fi bàyyi ci budget, xam nga ñaata la toll? 7300,6 milliards de francs CFA. Cheikh Diba nag mbir mu ne ma la ko jaaxal. Jaaxal ñëpp mooy wax ji nga xamante ni moom la ñuy wax di àddu naan moo am te amul. Seetal ma lii. Yëgle kaay gi naan man xam nga ni nag naran ngaa gis rek benn jëndkat bu dem ci aw bitig mbaa mu dem ci aw boulanger mbaa jaaykatu mburu xuloog moom, moom manees na ca sax a xeex ak moom, ndax day foog ni li nga xamante ni moo di mburu mi des koo wàññi te fekk na wàññeegunu ko. Yëgle kaay gi naan man wax ju nu mel di amul, ma ni mburu mi kenn wàññeegu ko. Ubbil yéene kaay bi, xam nga fake news, wax ju amul dëgg la. Ki nga xamante ni moo jiite fédération boulangerie yi, yëgle kaay gi naan man moo wax de, moo àdduna amul, wàññeegu nu mburu mi, waaye yéen lu ngeen bëgg dund gu wàññeeku askanu sunu gaal yëpp di ci xaar njiitum réew mu yees gi lee di président Bassirou Diakhar Diomaye Faye ci jëmi boppam. Tribune yëgle kaay naan man lu ci am ba des daal moom ay bor moom fi la ko fekk de, fay bor daal moom nar naa bokk ci li nga xamante ni moo di aw mission. Xoolal ma 15 000 milliards de dette, 15 000 milliards yoo xamante ni da koo war a fay mu di aw bor. Surtout quotidien yëgle kaay naan man lu am ba des daal mooy opposition boom ña ngay dóor fu ne seen bopp ngir dëggal seen opposition. Yëgle kaay gi naan man nanu dem kaay ñu wax ci Fatoumata Ba mi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man ba nu ko séparé rek ñaari doomam yilee booba ak ni gën toll na ci 20 at. Yëgle kaay gi naan man 57 ans la am, toog 20 at gisuti doomam, toog 20 at gisuti doomam. Ubbil yéene kaay bi, lanu gis nag moo yéeme te doy waar. Nanu dem ca Kidira, lu ni mel de daanaka gëj na lu muy am ci réew askanu sunu gaal. Jàpp gi nga xamante ni moom la ñu jàpp cocaïne. Yëgle kaay gi naan man drogue valeur 91 milliards francs CFA lanu ngoy. Enquête yëgle kaay naan man kaay moo wax la ñaata kilo la, 1137,6 kilogrammes de cocaïne moom la ñu ngoy, douane ko jàpp. Yëgle kaay gi naan man record dëgg la nag ci voie terrestre, kenn mësta gis lu nu mel. Jël drogue bi nu toll jaarale ko ci suuf ni day rëcc, mënta ne. Ca Kidira lañ leen ngoyee. Lu ci am ba des daal moom kaay moo wax la voie plus. Yëgle kaay naan man kaay balek Jomaay Basiru gi ci jëmi boppam moom Jaxaar Fay ci jëmi boppam fi ne nii waaw mi ngi bale de, ma ngay def aw liggéeyam. Amal na li nga xamante ni moo di ay première sanction, jël na li nga xamante ni moo di ay mesures yu njëkk laa la wax ci gouvernement ngi le mayul gaañi dara laa wax fi ne nii waaw ci defar gu mat sëkk la ne jub jubal ak jubbanti ga. Yëgle kaay gi naan man moom la woote. Dakar Presse yëgle kaay naan man moom kay ci ministre yi la commencé fi mu toll ni tembe kay delloo na leen ñu nekk ordinaire laa wax, nangu nañ seen passeport diplomatique ya. Ubbil yéene kaay Guinée ñëw nañu, premier ministre bu Guinée. Yëgle kaay gi naan man ñëw na seet si ki nga xamante ni moo di sunu ministre gu yees gi lee di premier ministre Ousmane Sonko. Antenne quotidien yëgle kaay moom wax ci li nga xamante ni moo di la am ca Dakar Dem Dikk. Ubbil yéene kaay, ña fay liggéey laax yekk nañu lu ne lu mel ni xeme ka nga xamante ni moo di directeur général ba yorin wa na muy doxalee. Yëgle kaay gi naan man ak jalgati la ñu nemmeeku ni moo ca ne de. Ubbil yéene kaay bi, jël njuuj njaay jalgati nee ñu moo am ci Dakar Dem Dikk. Yëgle kaay gi naan man feeraay bi ñu def ca la leen neex. Ubbil yéene kaay gi yemul foofu, nee ñu sax ci élection yi bii si laa la wax lu leen neex lan ko doon doxalee. Ñoom ña fay liggéey nag ka ñuy joxoñ baaraamu tuuma du kenn ku dul directeur gii di wuy ci turu Ousmane Sylla. Ubbil yéene kaay gi, maire Kédougou. Ñu dem seeti 2 minutes pour lire l'essentiel. Yëgle kaay benn Makhtar Diop gi mu naan suukaru koor nag kaay moo wax la ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa grande mosquée. Ma ni imam ratib ba ci jëmi boppam mësta laaj kenn suukaru koor. Nay leer li leer ba leer daal mooy coowul suukaru koor moom yëngal na réew maa la ko wax, def na bës ci réew mi lee. Révélation quotidien yëgle kaay naan maan wàññi teg mburu gi, boulanger yi nga xamante ne ñooy defar mburu mu ñoom nee ñu yëguñu ko de, yëguñu ko de, wàññi mburu amagul. Dépêche républicaine yëgle kaay naan maan xam nga lan moo xew ba am ba des laa la wax, Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo di aw premier ministre réew ma askan sunu gaal tànn na ab directeur de cabinet. Ma Ndiaye Cissé yëkkate ay kàddoom naan jub jubal ak jubbanti wurta nekk aw slogan dong wu ñuy wax, waaye des ko war a jëfe laa wax, dëggal ko amal ko ci réew ma askanu sunu gaal ndax da koo soxla. Yor yor yëgle kaay dikk wax ci mbirum Mame Mbaye Niang, moom ma nga naan Mame Mbaye Niang mi lee amul benn rapport de la Cour des comptes gu ko mën a setal wécc ba mu set wécc ci mbir mi nga xamante ni moom lees koy jiiñe ko taxal. Peuple quotidien yëgle kaay dikk ci sonkorisation de la RTS gi. Ubbil yéene kaay gi ma nga naan Moustapha Diop bu Walf mooy wax de, ma nga naan RTS gi nga deen duñ dem sax ba di ko dippee laa wax radio télévision Sonko, ndax kat moom mbirum Sonko lay jàllale. Le Soleil yëgle kaay dikk ak ñun ci jigéen ñi nga xamante ne ñooy def loolee ñuy dippee planning familial. Ubbil.
Yéene kaay ma nga ca effet secondaire yàlla muy def ci ñoom. Bopp ba muy metti seen ay bopp, ñii muy metti seeni biir. Yëgle kaay gi naan man saignement yu ndaw yi nga xamante ni moom la ñuy amal, loolu yëpp di ay effet secondaire di am ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum planning familial bi. Ubbi yéene kaay laas. Yëgle kaay dikk ak ñun ci Doudou Diagne Diecko na muy tàkkale Birame Souleye Diop. Yëgle kaay gi naan man wax na de ba naan ko sax xanaa xamoo ni yéen autorités yi da ngeen a soxla làmb ngir amutur ka nga xamante ni moo nekk ca làmb ja ba amutur di Tapha Tine. Yëgle kaay gi naan man ma ngay tàkkale nag ak di dànkaa foo ko tëkku Balla Gaye 2, ma nga naan dinaa ko daan de, dinaa ko won ni ko may borom bawal. Te it lu mën a am mooy bu arbitre bi ne pir di nga xam ni lépp dëgg la. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf, caa ngeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi ci teewlu gi ak topp gi nga xamante ni yéen a ngi koy amal jëmale ko ci Thiès Info. Saa su nekk rek ngeen di ànd ak ñun li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen kontaane ci topp gi, di bég bu baax a baax a baax nag ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi am xel di nu teewlu. Mbokk yi, ñu daal di ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yile nga xamante ni rek moom moo am fës xew ci réew askan sunu gaal nag. Li ci gën a fës mooy passeport diplomatique yooyu ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon rek jël gi nga xamante ni moom lees ko jël rek nangu ko ci ñoom. Bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a fës, waaye tamit bokk na ci li gën a fës ci li nga xamante ni moom moo di sunu yile xibaar, muy drogue bi nga xamante ni moom la ñu jàpp rek ci yoon wi, ci kaw tali bi ca fa nga xamante ni moo di ca Kidira. Donc mu toll ci 1137,6 kilogrammes de cocaïne, ñu daal di ko ngooy rek daal di ko jàpp. Mu nekk loo xamante ni nag ñu bare bare bari ci réew askanu Sénégal ñu ngi koy waxtaane, nee ñu sax record la bopp moom foo ko nat rek jéggi na ko, weesu na foofa. Donc kon mu nekk loo xamante ni rek lees jàpp la. Donc ñu jaajëfal ci bu baax a baax a baax sunu soldaar yi, jàmbaar yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo amal lu nu mer duwaan daal. Jërë ngeen jëf, gàcca ngàllaamaa yéen. Mbokk yi, Jomaay nag fi ñu toll ni tembe yitteem jëpp mooy fexe ba réew mi askanu sunu gaal rek daal di ñoŋ, dund gi daal di yomb lool. Waaye nag budget bi nag nekk na loo xamante ni lu xaw a tagga témb la ak bor yi nga xamante ni moom lañ fi fekk, lu tolloo 15 000 milliards de francs CFA di ay bor yes fi fekk nag. Mu nekk loo xamante ni nag lu xaw a tayu doy waar la, métti lool ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk war koo liggéey. Président de la République bu Sénégal nag fi ñu toll nii tembe wàññi dund gi moo di yitteem, fexe ba réew mi askanu Sénégal dund gi daal di wàññeeku bu baax a baax. Waaye président de la fédération des boulangers yëkkati na ay kàddu daal ni nag ñi doon wax naan dañoo wàññi mburu mi, dañoo wàññi mburu mi, dañoo wàññi mburu mi, nañu tey nag te xam ne mburu mi moom fi mu toll nii tembe wàññi koogul ci réew mi askanu sunu gaal gi nu nekk. Nanu tey te bàyyi information yi nga xamante ni wérul nu koy jàllale, mën naa indi jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jënd mburu mi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jaay. Ndax kat boo watul di nga dem ci aw boutique ni ko faw ila budda mburu mi day wàññeeku, mun la mburu mi nag wàññeekuwul nag. Mu nekk loo xamante ni daal lees bara bàyyi xel la. Ana kan mooy wuutu Ousmane Sonko ca mairie bu Ziguinchor? Xeex bu tar la fi ñu toll ni tembe, kenn ku ci nekk ci ñoom bëgg rek daal di ko fa wuutu. Yëgle kaay gi naan man kaay ñu wax nag ci li nga xamante ni moom la ñu saisir di cocaïne, valeur ba toll na ci 91 milliards de francs CFA, mooy dorog bi nga xamante ni moom la ñu jàpp te ma la ko doon wax léegi. Mbaye Sidi Mbaye, une voix éteint à jamais. Moom Mbaye Sidi Mbaye, journaliste bi le, taskatu xibaar bi, wujji na boromam. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xare ko ci àjjana gën a kawe. Kii génn jigéen la ko yoo xam koo xamante ni toog na 20 at yoo xamante ni gisul ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari doomam. Moom am na lu tolloog 57 ans. Mu nekk mbir moo xamante ni itam mbir mu doy waar la, mbokk yi. Kon nag lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indi loon ginnaaw bu ñu jaaree fa nga xamante ni moo di ca làmb ja, wax ci ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine. Moom ne ak lu mën a xew dina daan ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2. Mbokk yi nag, ki nga xamante ni moo di Doudou Diagne Diecko tontu na ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop. Ma nga naan ko yéen ci seen jëm bopp na ngeen a soxla làmb ji ngir rek am aw tur. Lu ci am des daal, kaay nu wax la li nga xamante ni moom moo di gouvernement gu yees gi ma ngay liggéey. Ousmane Sonko aw ministre sax daal dina bawoo ci aw dëkkam ñëw seet si ko ngir rek liggéey bi mën a ñoŋ jëm ca kanam. Waaye daal wàññi teg dund gi ak itam li nga xamante ni moom moo di dem beeg dikk bi lépp yomb mooy li soxal waaye ñeel ki nga xamante ni moo di njiitu réew gu yees gi di Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Mbokk yi nag, fii lañ leen di tàggoo, yëkkati kàddu gi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi askanu sunu gaal, defal ko ñëpp. Jërë ngeen jëf. Doore ko café gi, café gi des koy naan. Ma ni gaa ñi dañuy simb Leexu ah, maa la wax lii. Ayca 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 ayca, ah, du maa ko digge, maa ne ko commenté ma tudd sow tur, waaye nag café gi tey dama koy xelli nag les leaders de Pirum Ndëri naa ni sama gaañi ca tët tët ñoo man bis jàpp nan xew am Ahmed Faye wi xewe ko nunu mësta xewe ca Pirum Ndëri. Maa la wax lii, xew mi, organisation bi, Ahmed nee ma damel bi organisation mosuma koo gis lépp rek. Ah, ñu jaajëfal leen ñoom ñëpp. Damay bañ a nekk fi nag di tudd seeni tur, waaye daal maa ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, damay bañ a tudd tur yi. Xam nga boo nee Pape Faye ne Jamil, ah, bëgg a wax Mamour Faye, bëgg a nekk ni Amary Gueye, bëgg a wax Jibi Thiaw, ah, wax Bakary ba Pape Mbaye, ah, day métti. Mamour Faye yëpp day métti. Kon naa ni rek les leaders, Soura Malick wala Baya diine chéri Maam Ndiara, sama xarit, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc, waaye di la kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni nag. Kon mbokk yi, yaa ngi ni bàyyi xel ca Gossas itam, ma jaajëfal leen bu baax a baax. Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bigg képp koo xamante ni nag yaa ngi nuy bàyyi xel. Abdoul Ahad Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Assane Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Seynabou Sall maa ngi bëggee Dame Cissé bu baax a baax, di ko kontaane, di bëggee Mariama Dafe, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Ah, waaw, maa ngi lay nuyu. Binte Sarr bu Déthié Fall, moom borom Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye Maam Fall itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ma nga ca Espagne. Baye Modou Yade maa ngi koy bëggee. Issa Dangoura maa ngi bëggee. Sam Saliou maa ngi bëggee. Waa Gàdd Bulfa, Ndukumaan, Caar, Ngule, fépp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye, di bëggee waa Kër Mamour Ngone, di bëggee nag bu baax a baax waa Touba Toul, di bëggee waa Saint-Louis, Matam, Sikicoor. Sam Saliou maa ngi leen nuyu. Abdou Kane maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Fatoumata Bintou Diallo itam maa ngi koy nuyu, di nuyu bay nuyu Kéba Dia, maa ngi koy biggi, di biggi Saliou Silla, ma biggee gi sama xarit la. Maa ngi biggee Dame Cissé l'homme social, sama xarit. Ana Koddu maa ngi leen di nuyu de. Mamadou Diouf maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee bu baax a baax Sam Seck sama xarit, di biggee Dame Kunta, di biggee bu baax a baax Ousmane Samb, di biggee Amadou Ba, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax, di biggee Cheikh Oumar Diop, maa ngi biggee Bachir El Bachir, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Nee na ma Sonko, waaw, mi ngi noonu, ziar naa la yow Mamadou Ñing, maa ngi lay jox sa wàcc waaye di la biggee. Kabalo maa ngi koy biggee bu baax a baax. Sam Saliou wax naa ko léegi, moom aw Baye Fall la, ma nga ca Espagne. Baye Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca Espagne. Baye Sall noo def? Babacar Xulle sama xarit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye. Modou Laay Bey 1 ak 2 yëpp, Maodo Kane maa ngi leen di nuyu. Pullo sama xarit la, biggee naa ko, jox ko wàcc waayam. Mbokk yi, kon ñu biggi kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew, bitim réew, waa Thiès Info gi yëpp maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàcc waay. Ayca Suwaado la Barxamien, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, Sanjara ba Pirum Ndëri, bul fa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Fall Ndaw Couture sama xarit, maa ngi koy biggi, di biggee waa Gosaas yépp nag, bàyyiwuma kenn, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, Pirum Ndëri, Njaga Ñaaw, Ngule, Kër Njaga Saar, ah, cëriñ, maa ngi biggi bu baax a baax waa Gànjool, ñang kàdd, di biggi fépp foo xamante ne rek ñu ngi may teewlu. Mbokk yi, payeen, jërë ngeen jëf, bu subaak jàmm.